A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
بمعدل ذكائها
Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin xayri bani basar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
من من قبل الصحافة كرد على ما تفوه به في حق
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Sihhatul Abdaan ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, muy groupe bu njëkk bi di groupe bu mujj bi yëpp, muy groupe 1, groupe 2.
غير قادرين على كل الصحفيين في
Ñu ngi leen di siyaar di leen ndokkeel, di jële ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Ousmane Cissé ci njiitu borom xam-xam yi, di siyaare mboolem ñiy jàngale alquraanu karim ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji yëpp, di suñuy sëriñ, di siyaare mboolem ne ci réew mi ñu génn réew mi. Di dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay,
مع نفسك.
mu doon jotaay boo xam ne bokk na ci ni nga xam ne noonu la xam-xam di tëralale ak doonte woote na ak aada yi. Waaw, ndax da cee bari loo xam ne léeg-léeg ñu def ko jàpp ne aada la, fekk du ko, ci wàllu ni ñuy jëfandikoo ci wàllu ñam yi. Waaw, nga xam dañ koy miin rek, te bokk na ci gën a siiw ci àddina ak fii ci Sénégal, foo mën a dem rek nit ñi ñu koy jëfandikoo ci ñaari façon yoo xam ne te demul noona, xam-xam gisewul noona, te mu mën a sabab ay wéradi yoo xam ne bokk na ci nit ñi yu bari ñu koy jàmbat te fekk na loola la da ci am léeg-léeg. Mooy ci wàllu jëfandiku, léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ne dañuy lekk ba noppi rek daal di ciy teg furwe. Waaw, añ ba pare rek wala reer ba pare rek daal di ciy teg furwe. Waaw, teg ci furwe, te loolu day ngaañ la, ngaañ la loo xam ne lu mu siiw siiw ak lu mu yaatu yaatu yaatu, te sax du aada ju wér. Waaw, te loolu dafay lor ci wàllu wér gu yaram. Bu doon aada ju wér tamit, bu ñu gisee ne day lor tamit dañ koy dàq. Waaw, dañ koy dàq ndax dara warut a lor. L'islam bi mu ñëwee dafa fekk ci lu bari ñi di ko jëfandikoo, mu seet la ca gën te dëppoog dundug doomu aadama, dëppoog ni Yàlla gisee, mooy ni alquran di tereete, mu jëfandikoo loola.
أستاذ مصطفى، بالمناسبة هذه الصورة حينما أرسلها
Te l'islam bépp xam-xam bu set ci l'islam la bokk.
التواصل
Te sax léeg-léeg ñuy jàng alquran di ko seetantal ba gis ci noo xam ne dafay wóoteeg ni ñu jàppe woon, ñu mën caa jàngate beneen anam.
لقيت شاورما حسابه على
Te ñu bari ci ñu miin ci mooy suñu añee ba noppi rek, wala ñu reer ba noppi, wala ñu ndékki ba noppi rek daal di jël furwe teg ko ci, te loolu ay ngaañ la. Mooy teg ci lu mel ni pomme directement rek, añ ba pare rek, comme ni sila sila yeeg loo yi, añ ba noppi rek daal di jël pomme directement rek teg ko ci, wala ñu jël banaana wala xaal wala yu mel noonu. Rawat nag xeeti furwe yi nga xam ne dafay raxas biir, yooyu gën a dangereux lekk ba noppi teg ko ci directement mubaasaratan. Imaamu Suyuti rahimahullah wax na ci téeréem ba ne ci wàllu docteur xamle woon na ne bokkut ci li ñu rafetlu lekk ba noppi teg ci xaal. Te gis nañ ne ñun fii Sénégal li ëpp buñ lekkee pare dañuy jàpp ne rek xaalaa ci war a tege, dagg xaal laa di séddale, te loolu ngaañ bu rëy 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 rëy. Sénégal di ko def ak meneen réew di ko def ñoo ci yem. Waaw, baaxut. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis ne albatiq yaxsilul batna xaslan wa yusibu abba. Xaal dafay raxas biir ba mu set, mu génne jàngoro ji. Moo tax te boo lekkee aw ñam rek teg ko ci sàng, day boole ñam waag lépp génne. Waaw, duutu am njariñ. Moo tax dañ koy jiital ba pare door cee teg aw ñam, wala bu ñu lekkee ñam yi ba mu yàgg ñu door caa teg furwe yooyu. Waaw, kon xeeti furwe yëpp dem nañ sax, gis nga ba ci xeetu añ bi ñuy añ sax wala reer, waxoon nañ ne bokkoon na ci ngeen mooy jiital furwe yi ba sa biir dëgër nga door a teg ñam mi ci kaw. Waaw, ci wàllu jëfandikoo, xam nga xam-xam dafa am lu muy tëralee règlement, loolu mooy régalu xam-xam. Waaw, lu mu wuute wuute aada yi mooy xam-xam, lu mu wuute ndax aada mooy lu ñu miinoon rek te yàgg fi, ñu koy def ba yàgg mu yàgg. Waaw, ak fu ñu ko mën a toxale rek loolu ñu tuddee aada. Waaw, ak taqlid yi bu ñu ko waxee mooy loo xam dafay yàgg rek, yàgg koo gis, yàgg koo def, ñu tudde ko aada. Xam-xam nag dafa ñëw leeral loolu, leen lu nekk mu séparé ko. Te sax
أهلا بكم من جديد. البداية بداية
bu ñu jàngatee alquranul karim daañu gis sunu borom lu bari buy tudd furwe ak ñam dafay jiital furwe yi ba pare teg ci ñam wi.
مفاوضات الأزمة الخليجية لقطر غير جاء على لسان
Te loolu liñ ci mën a jàngate ci wàllu njàngaleem alquran mooy wane ne noonu la war a demee, mooy furwe war a jiitu, ñam topp ci.
الاجتماع الذي جمعه والإمارات والسعودية.
Bu ñu sàgganee nag ba jiital ñam, kon war nañoo xaar ab diggante lu tollu 2 heures de temps wala 3 heures de temps door cee teg aw ñam.
مقاطعة الدوحة. هذا ولم يتم الإعلان عن عقوبات جديدة ضد الدوحة.
Waaw, sunu borom nee na tabaraka wa taala ci alquran: wa fakihatin mimma yataxayyaruuna wa lahmi tayrin mimma yastahuuna, suratul Waaqia.
وفي سياق متصلة، أردوغان في مقابلة حصرية لفرانس قطر في سياق هذه الأزمة لكنه أشار لاستعداده تركيا من قطر إذا طلبت الدوحة من هناك.
Gis nga bi mu lim fruits yi, waaw, ne jël leen ci xeeti fruits yi lu leen neex. Ok, suñu noppee ngeen jël ñam yi ci des, moo xam ndawal la wala yu mel noonu. Bi gën a dangereux nag mooy jëfandikoo
بعد يومين على بدء محادثات أستانا بشأن سوريا، أحبطت كل من روسيا وتركيا وإيران في الاتفاق على بعض تفاصيل الاتفاق النهائي، من بينها حدود 4 مناطق لخفض.
ndawal ba noppi rek teg ci fruit, comme bu mag xeeti màggal yi xew wala xeeti cant yi, lekk ndawal rek daal ci teg pomme wala banaana wala xeet yooyu, c'est très dangereux, ñu di ko moytandiku. Moo tax ci ay alquran bi borom xam-xam yi ci wàllu atibul badil ci lañ sukkandiku, ñoom xam le ne lekk ba noppi teg ci fruit moo nga lekk ba noppi naan tookee yam,
أعلنت واشنطن أنها مستعدة للعمل مع روسيا من أجل إقامة آليات مشتركة في سوريا لإخلاء المناطق وقبيل القمة الأمريكية التي ستعقد يوم غد الجمعة.
parce que enzymes yi nga xam ne ñooy reesal bu nit ki lekkee dara yooyu, bu fekkee nit ki dafa lekk aw ñam rek, enzymes yooyu noonu boo lekkee aw ñam rek mu nekk ci liggéey boobu di ko def, nga teg ci fruit yi da koy faagaagal.
مساحة الأراضي التي يواصل تنظيم الدولة الإسلامية القتال فيها في الموصل تتقلص.
Waaw, maanaam appareil yi nga xam ne ñoo waral wàllu reesal ci biir doomu aadama, bu nit ki lekkee ba noppi mu nekk ci di ko jéem a reesal di ko liggéey, nga teg ci fruit day ñëw faagaagal appareil yooyu ci tàng-tàng bi.
المكتب الإعلامي للجيش العراقي. القوات العراقية تواصل مطاردة التنظيم المتشدد مناطق عديدة، ويتوقع أن تصل هذا الأسبوع إلى نهر دجلة سيطرة على المدينة.
Ndax dañoo wax ne wàllu fruit bu ko nit ki lekkee ni muy maam moom du def rek direct ci biir ba, day wàcc ndànk ndànk di wàcc ba àgg ci mbàq ga ba àgg ca suuf ba keroog muy rees.
الانتصار الكبير أن يزور المدينة ليعلن استمرار.
Moom dafay ni ko Yàlla bindee noonu la ko Yàlla bindee, nekk loo xam da nga koy lekk ci tàng-tàng mu rees tàng, dafay nekk yaram bi di def liggéey boo xam day jël temps.
في ليبيا قال خليفة حفتر القائد العسكري في شرق البلاد إن قواته سيطرت بالكامل على بنغازي ثاني مدن كبرى ليبيا وافتكتها من جماعات مسلحة منافسة بعد حملة استمرت ل3 أعوام.
Su dajee ñam wi nag reesaay bi dafay yeex. Waaw, nit ki ñu bari di jàmbat dama lekk du gaaw a rees, fekk ni muy jëfandikoo bu ko fi mu ñu bari nit kaa ko jàmbat, te fekk na bu sensé dundin bi ma waxoon sànq, bi ma daan baaxoo wax, sensé dundin, xool nit ki bu lu ko daree na sensé, na xool ni muy dundee, mu jëm koo sensé te réglé ko mu dëppoo xam-xam, dëppoo insaniya.
واشنطن مصممة على الرد على ما تسمى كوريا الشمالية بإطلاق صاروخ باليستي عبر القارة العليا.
Su ko defee rek wéradi yu bari mën na ko bañ jërul sax mu koy saafara, day dañal boppam.
وأعلنت أنها مستعدة لاستخدام القوة ضد بيونغ يانغ، كما أعلنت وبدعم من باريس أنها تعرض على مجلس الأمن الدولي مشروع قرار يفرض عقوبات جديدة على بيونغ يانغ في من أنها تفرض على المصير
Waaw, lu bari ci wéradi yi mi ngi ci ni ñuy dundee. Waaw, moo tax ñu wax ne lekk ba noppi rek teg ci furwe moo nga lekk ba noppi naan tooke yam. Dana waral sax même biir yi di funki, xam na bari na lu koy waral, waaye bokk na ci tamit yi koy waral léegi ci jamono tam gën a bari mooy lekk gi ñuy lekk rek teg ci aw ñam, lekk gi ñuy lekk rek teg ci furwe.
الموجز.
Waaw, dana waral ñàkk, maanaam ñàkk rees ak yeex a rees, te yeex a rees boobu ak ñàkk a rees boobu day dem ba jur biir yu funki.
الثاني من برنامج الصحافة الذي نخصصه اليوم
Waaw, biir yu wolu. Waaw, loolu maa yi nit ñi jàmbat bari na ci loolu, loolu ko waral. Lekk ba noppi rek teg ci furwe wala nga jël naani gaas yi sax teg ko ci.
والإعلام المحلي. أذكر بأنني أستضيف للحديث عن
Waaw, dana waral loolu nit ki da koy def lu yàgg du ko seetlu,
وهي مراسلة صحيفة الأخبار
def googu mu ko def lu yàgg du ko seetlu mooy dem na bu juróo ko wéradi yooyu, moo xam ballonnement yi la wala wàllu biir bu rëy wala biir bu funki.
تحرير في إذاعة كارلو الدولية،
Waaw, ñu bari sa fi mu duñ reer ndax biir yooyu lañuy ragal, te fekk loolu rek koy waral.
أحمد خطاب. أحمد،
Jëfandikoo bi nga ko jëfandikoo muy yàgg noonu te doo ko seetlu mooy dem bu jur wéradi yooyu.
أعقب على ما قاله
Léegi soo bàyyee ni nga doon jëfandikoo nag sensé ko nag loolu daal di deñ.
يعني أنا عندي انطباع طبعا
Waaye daal ñu xam ne lekk ba noppi teg ci fruit moom li gën daal mooy bu munte ñàkk, kon boo lekkee ba noppi, boo añee ba pare wala nga reer ba pare wala nga ndékki ba noppi, nga bàyyi 2 heures de temps wala 3 heures de temps nga door cee teg fruit.
الطويل الذي هنالك اسمه على هو واحد صلب 1000 شخص تقريبا 577
Waaw, ndax fruit day dund boppam ngoo xam ne vitamine yi ci nekk sax baaxuwute nekk ci yeneen ñam yi ñuy lekk.
3 4 8 648 مستشارينهم 1000 واحد صلبهم ساعة ونص، يعني فظيعة.
Waaw, yu dul fruit yi. Waaw,
فهذا مزمار طويل. أنا سنعرف طبعا أكثر خطاب وليس كله، يعني أنا طفرت شوي فتركت الأخير.
waaw, te rawat na ndawal nag ñu koy bàyyi xel.
هنالك ما لفت انتباهي عندما تناول موضوع الإعلام والصحافة ثلاث كلمات رددها يعني
Waaw, moom boo ko lekkee teg ci fruit loolu mën na indi ak ñàkk reesam wala mu yeex a rees lool, wala vitamine yi fruit yi amoon sax soppiku nekk la neen luy faagaagal.
شبه نداء إلى الصحافة، أيضا ثانيا يعني التوقف عن السعي وراء السعي وراء وموضوع الثالث أعتقد أنه
Waaw, te lépp li ko war a mooy jël ñam ba noppi rek, añ ba noppi rek wala reer ba noppi jël fruit yooyu daal di ko ciy teg, dafay gaañ, ni ko nit ñi di bàyyi xel bu baax.
كل إنسان بريء في ديانته.
Waaw,
أعتقد من هنا أستطيع أن أستنتج أنه الحقيقة هو ليس في موقع، في موقع دفاع لكن يعني هو يدافع تلفا عن السياسيين الذي ممكن في أي لحظة أن يسلط عليهم الإعلام وأن يفتح عليهم.
te mooy ni ko aaya bi jàngate léegi. Waaw, wa faakihatin mimma yataxayyaruuna wa laxmi tayrin mimma yastahuuna, suratul Waaqi'a. Kon daal bokk na ci xam-xam daal jëfandikoo fruit ci bu dara xewut, bala ngay jëfandikoo aw ñam wala boo lekkee aw ñam ba noppi nga bàyyi 2 waxtu ba 3 waxtu door a jëfandikoo wàllu ki yooyu.
أعتقد من هنا يعني تجمده عند إذا صح التعبير بالهجوم على الصحافة وفي أعتقد أنه تساعد.
Antare bismillah, Cheikh siyaar ko suba gi ñu fanaan alhamdulillah.
وضيع على ذلك لو سمحت يعني حكاية هذا الشخص الذي هو